Maam Cheikh Issa Diène ku woyof la woon, ku mës a ñëw ci moom loo xeebu xeebu mbaa nga woyof mbubb ba gëm ko ci sa bopp, boo agsee dana la jox cër, wàcce la sa wàccuwaay, déglu la ba nga wax sa soxla, la war ci yow mu def ko, yeewi la ngir wala qad karramnaa banii aadama. Daawul maslaa ci mooy Yàlla mukk, koo mën a doon li Yàlla bëgg ngeen ànd. Daawul neexal kenn ngir dërëm, rawatina dërëm dërëm yi nga xamante ni bariwaa na kilifa goo xamante ni sab taalibe mën na koo barile ba la la war ci yow nga wax ko ko muy ak dëgg doo ko def. Maam Cheikh Issa da ngay jub jubal ngeen ànd, boo ko deful muy sab coono ak sori ko. Daana wax man du ma sëriñu mag, du ma sëriñu gone, sëriñu boroom yitte laa. Wax jooju nag li waraloon mu wax ko mooy daa am ku doon ziyaare si ànd ak doomam. Booba Cheikh Issa Diène mi ngi ndànd ci taax ma. Kooka daat ni doom ja, boo demee bul jébbalu ci Cheikh Issa, na nga jébbalu ci doomam Sëriñ Bassirou Diène. Booba ndànd la féete. Waaye ñoom ñaar bi ñu agsee ba ziyaar si ba noppi, Cheikh Issa ni ko diw, mu ne ko Diène, mu ne ko man dey bis naka tey na nga xam ni du ma sëriñu mag, du ma sëriñu gone, waaye sëriñu boroom yitte rekk la. Lii mën nga cee xame ni noo mën a toll tege ci yéene ju rafet ak yitte ju kawe ak jëf ju sell mën naa ànd ak yow. Ku amoon xam-xam la ci ni àdduna di doxe ak ni nit ñi di soppikoo ci jikko yi ak doxalin yi. Ba tax na daana soññ képp ku ko daa jege ci mu moytu bëgg àdduna. Daana wax naan su ngeen demee ba ca kanam, bu leen aw yoon dogee balaa xam seenu mën a daw, na ngeen xam fa mu jëm. Ndax topp ci am ngir di daw te xamoo fu mu jëm ak font la, te ak font bu soree day delsi ci ndof. Tey nag bari na ku ni bërët di dox baa muy daw, te boo ko laajoon ndax xam nga fi nga jëm wala li tax ngay dox mbaa ngay daw, du la mën a tontu, ndax amul daluk ràññeeku. Kon ñu baal ma, waaye kon ñiy font bari na, waaye ñiy mujj fii fu mu ñoo raw. Daana dajale taalibe yi lu bari di waxtaan ak ñoom, di leen soññ ci seen mbiri diine. Daana wax naan dee leen sangu farata, tey julli, tey woor, tey wattu lépp lu Yàlla tere, ndax àdduna bu doon ab jant la dem na tàkkusaan. Loolu mooy àdduna daanaka jeex na rekk. Kon jëf safaan ak mooy ndigal, rawatina mooy ndigal sunu boroom, xaju fi. Maam Cheikh Issa Diène am na bis ci njenne la gan taalibe yi daje, mu wax ku ñuy wax Sëriñ Mayaasin Sekk, ab jottalikatam la woon, ni ko waxal ma mbooloo mi ni leen nañuy wattandiku jëw ak wax lu amul, nañuy wattandiku njaaloo ak naan sàngara, tey julli waxtu yi juróom, te ngeen góor-góorlu bu baax ci tey seenu taalibe, ndax bu ñu demee ba ca kanam doxal ak taalibe dana jafe lool. Kon nag lu ci waay am na ko téye bu baax te ngëb ko ci ab dégg jëm. Ku bañoon am pola ak i caaxaan daana ko tere lu bari ak lépp lu ñu sib, rawatina lu araam. Ndigali Sëriñ Tuubaa yi nag bakkanam la ca garoon, fu mu jibe da koy daal di def fasaasa, dootu ca seet dara. Jëf daawul rëy fi moom ba mu naw ko, daawul xeeb bàkkaar lu mu tuuti tuuti wala tuyaaba, daawul def dara ci gis-gisam wala xalaatam lu dul ci ndigal. Lu muy def ci ndigal la koy teg, fu ndigal yem mu yem fa. Bàyyee boppam ak Sëriñ Tuubaa, lu mu jëfandikoo ci moom neex na ko. Mas naa dajale taalibe yi fa deegeer, mooy Tuubaa Njenne.
Naa leen ak taalibe dëgg ab sëriñ mënu koo waxub taalibeem, ndax kon day xaw a nuroog bakkan. Dee ma ziyaare si, dee ma jox hadiya, dee ma sukkal ak raamal, kenn mënu koo wax. Moo tax taalibe ne moom moo ko ko mën a wax. Daana wax ni murit saadix yombul. Ñu ne ko kuy murit saadix? Mu ne leen murit saadix mooy koo xam ni bu ñu tëddoon ba guddi gi xaaj ñu tëgg am ndënd daldi ni lu waaye jëfoon des na la ko fay, murit saadix dana yàkkamti bët set. Daana wax ni am naa ndox mu doy, am saabu bu doy, am naa doole, mën na maa fete, set rekk mbaa xotti ko. Loolu mooy la mu ñaanoon sëriñ bi. Ku ma yaakaar bu mu yóbbaale ayib ci bàmmeel, moom la ci jublu. Seex Issa Diène ku xay te set la woon. Mas naa gis benn taalibeem mu bàyyi kawaru boppam mu ni ñuq ñuqaaral. Mu woo ko ni ko loo ci jublu? Mu ne ko Jenn yaa ma ci ñaanaloon. Mu ne ko bismillaah, niru naa la kuy ñaan muy tag ci kawar ren ba déwén, doxal watu ji ba ma la ñaanalee la àkke ji ci sa wewu tànk. Yëkkati na xaalis itam jox ko ab dongaam bu daa ànd ak moom, ni ko doxal xotti ji ay sër. Kooko delloo ko ko, mu joxaat ko ko, ni ko demal xotti ji ay sër. Kuy dem ci kilifa dangay soli sër. Bokk na ci xikamam moom Seex Isaa, nee na mag mu sàggan ak teretang bu perte ak ceddo bu ñàkk nguur fun ànde ay caaxaan rekk fay nekk. Daana wax ni moytu leen ngistal, rootum guddi sàcc la, te kuy sàcc doo bëgg ko la gis. Bokk na ci lim daa dénk ay goneem yu ndaw, maanaam donga yi, naa leen di leen dem ci daam sorang ñu di leen jàngal ak taalibe, ndax ak taalibe sa moroomum taalibe rekk moo la ko mën a jàngal. Kon nag di leen dem ci taalibe yu mag yi di leen laaj ak taalibe. Wax nañu ni sëriñ bi nee na ko mboolem jëfi aadaat yi ak ibaadaat yi, maanaam jaamu Yàlla yi, may naa la loo ci defati am nga ci ngërëmal sunu borom. Daana wax seexam yi ñëw ngeen ci bënn bu xóot tabari ndox, gaaw leen balaa baag yee bari ci teen bi. Ku mel ni sëriñ Ngañ ak sëriñ Mor Touré la ko daa wax. Digganteem ak seexi sëriñ Touba yi ak doomi sëriñ Touba yi ci seeni jëflante yu rafet. Digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall benn lañu woon. Cheikh Ibra daa ko wax sama rakk ju baax ji, Cheikh Issa daa ko wax sama mag ju baax ji. Ba ñuy bokk di nekk ndànd, kii nekk daaru jenn, kii nekk daaru Fall. Sëriñ Touba mas na leen a woo ñoom ñaar cig mu jëm, ni leen damay bëgg a tukki tukki bu sori. Cheikh Ibra Fall ne ko Mbàkke tee ngaa toog ma demal la. Sëriñ bi ne ko Ibra Fall toogal, dinaa ca yàgg de. Mu ni leen yéen ñaar ñii yoonu ma leen teg, yéen ak seen ñoñ, lu yàgg-yàgg bu leen ci wàcc, ndax bu ñu demee ba ca kanam ñall yi dana bari lool, waaye lu ñall yi bari bari bu leen wàcc yoon wi, yéen ak seen ñoñ. Nee nañ sëriñ bi mas naa fab lu ñuul laxase ko lu weex jox Cheikh Ibra Fall ni ko sama njaalbéen bu ma kenn doon xam kon nga xam, waaye kenn du ma xam. Daldi fabaat ndimu lu weex tàll laxase ko lu ñuul jox ko Seex Issa Diène ni ko sama mujj bu ma kenn doon xam, sama mujj kon nga xam ma, waaye kenn du ma xam. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dañuy daal di yemale foofu waxtaan wi ñu def ci Seex Isaa muy bu njëkk bi. Insha allahu rabbi fas nañu yéenee indi ñaareel bi topp ko rek ba mu jeex. Kon seen mbokkum taalibe Ngañ Mbuub moo doon dajale lii ngir rek muy ay leer mu jëm ci maam Seex Issa Diène borom Jenn ak Lagan. Yàlla na ko sunu borom doole ay doole fayal. Di ñaan rek képp koo xamante ni am nga sunu numéro muy 77 115 15 07, 76 511 09 03, bokk na ci liy tax waxtaan wi nga mën koo am ci lu yomb. Kon dañuy sant bu baax a baax a baax waa groupe WhatsApp Soññey ndonga li ngañ Mbuub, nga xam ni lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba mooy ci wàllu leeral ak yaatal ba ñépp xam li nga xamante ne ñu ngi koy xamle, ñu ngi ciy sonn di ci def seen kéemtalaay kàttan. Leen sant bu baax a baax a baax. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, santaat Seexul Xadiim, sant sunu wasila Sëriñ Ahma Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Basiiru, di sant bu baax Seex Mamadul Mortada Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Modou Faty Khary, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di sant nag bu baax a baax a baax ki nu yombal liggéey bii bépp, muy Seex Mouhamadou Lamine Jenn, di sëtu maam Seex Issa Jenn, di sëriñ daara boo xam ne jàng ak jàngale rek moo ko ñor, bindkatu téere boo xamante ni lépp lu la réer ci sa diine, boo demee ci ay téereem di nga ko fekk. Kon ñu koy ñaanal sunu borom defal ko gudd fan ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.